Ci chiffres yi ñu joxe ñoom, ceeb bi ñuy béyee fii Sénégal yokku nañ ko trois fois. Kon foofu am nañ fa ay tànku kanam. Léegi yéen ñàkk ña ban fan ngeen di yóbbu réew mi yéen foofu bu ñu eggee ci kii quoi, diggante 2008 daal. Nguur Abdoulaye la commencé déjà avec programme bi Abdoulaye andi, programme national d'autosuffisance en riz. Ñu commencé ko en 2010. Macky Sall ñëw avec différents programmes, projeté na ambition bi en 2017. Malheureusement réussir ko. En 2022 mu déclare une nouvelle ambition pour atteindre à l'autosuffisance en 2030. Mais quand bien même tout cela, il y a eu on est passé de à peu près 800 000 tonnes à 1 million 400 000 tonnes. Parce que mooy moitié bi. Léegi mu des leen 1 million 400 000 tonnes. Donc xam nga ñoom def nañu ay tànk kanam. Waaw, léegi yéen ñi leen remplacer nag, lan ngeen di def Mabouba bu ñu eggee ci 2030? Fan ngeen di yóbbu mbiri? Xam nga foofu lañ lay xaar. Boo ko waxee ba pare, faut pas le dire pour dire tout simplement le beau mot. Il faut nous montrer comment, le comment nag léegi na nga koy defee. Mais Mabouba Diagne, ba fekkante ne seen gouvernement da ngeen wàññi investissement yi, maanaam xaalis buy nguur gi di dugal ci koom-koom yi, mais il faut ñu laaj leen yéen fa ngeen koy wutee, d'autant plus que yow nag dafa mel ni li nga bëgg nga dem marché, mais li nga yore bëriwut. Parce que dégg naa la nga da ngeen di créer, da ngeen ko toppandoo, loolu créé wu leen ko, fii ngeen ko fekk depuis 2014 on en parle, mooy coopérative yooyu ngeen di wax noonu. Donc fii laa toogoon keroog bi ngeen ko waxee, moo wax leen fa mu jugee histoire coopérative yooyu, 1000 coopératives yi. Ba bu fekkante ne nga ne yow nga évaluer coût bi à plus de 1000 milliards, yow Mabouba Diagne barki démb nee nga il faut 1960 milliards pour ñu dugal ko ci bayum ceeb bi pour ñu mën a atteindre autosuffisance. Pierre Simon, def naa yaa ngi egg ci presque 3000 milliards de. Ci ñoo xam ne seen budget kenn xamul bëriwul sax. Léegi yéen fa ngeen jëlee ressources yi ak moyens, loolu la ñuy xaar nga wax ñu. Mais Mabouba Diagne, pour jeexal, yow jikko fas bu weex baaxut, mooy fas bu weex dafay am bëreet jëm ci làmb ji di bàkku, jógee ci di bàkku moo gën. Daaw heure bi ñi ngi tëgg sabari Mabouba Mabouba, mbay mi mbay mi waa ji. Mais tey barki démb nga ne yow 209 000 tonnes rek lañ jëlee ci gerte gi. Sonacos dafa mel ni amul sax 150 000 tonnes. Mais loolu musiba la, Baba Kumba. Donc véritablement daal man affaire yi, je crois que du ay wax rek, mais jëf la. Te malheureusement on a vendu au Sénégal du vent, mbaamu ngelaw nag, ngelaw moo koy mujjee, voilà.
Ñu des ba léegi Masalikul Jinaan. Ginnaaw Mabouba Diagne, keneen jullee na foofe di Bougane Gueye Dany, moom njiitu mouvement Gëm sa bopp les jàmbaar. Moom nag mu jàpp ne da cee profito sax ngir wax ne li mu xaymaal Jomaay ak Sonko ci bopp réew mi moo di ne daanaka dañoo tële ci jamono ji. Te nag lii débat bi mooy loi d'interprétation bu loi d'amnistie bi ñu fi woote woon mars atum 2024, dañ ko war a càmbar suba ci Assemblée nationale, tax ba ñu woolu ci député yi. Moom Bougane Gueye Dany, njiitu mouvement Gëm sa bopp, jàpp ne nañu moytu beneen coowal politique bu mën a yëngal Sénégal. Dénk na ay kàddu Nanko Bakayoko ànd ceeg Babacar Mar.
Dem naa ba wax ci amnistie bii tey ne leen duñ ko mus a teggi, abrogé. Li ñuy wax yépp waxi nax sax nag. Sénégalais yi ñooy jël seen responsabilité. Crise sociale ci dàqe bi, crise économique, réew mi taxaw demul. Buñ ci bëggee dolli crise politique, dafay am leneen lu muy niru. Abrogation loi d'amnistie du mus a am. Dellu si ci criminaliser coowal góor jigéen du mus a am. Dugguwuñu ci woon ak conviction, dañ ci duggoon ngir tuur lëndëm sénégalais yi. Tey jii gis nañu fi réew mi toll, nit ñi tey la ñu gën a sonn. Ma leen di wax ñu muñ, parce que dana gën a metti ci kanam. Ñu ngi jëm ci nawet, campagne agricole. Campagne daaw bi musiba la. Gis nga nee nañu gerte gi bu mu génn, ba si yàgg ñu nee na gerte gi génn. Nawet bi mu ngi ñëw, mbënn bi bii yoon nawet bi seen nawet la. May alerter encore ci Touba. Touba dafa am problème mu ndoxum naan, am problème mu ndoxum nawet. Daaw dañ ne woon nawet bi du seen nawet, waaye nawetu ren bii seen nawet lay doon.
La ñuy wutali ak grande mosquée bu Nord, fa nga xam ne maire ba Mansour Faye fa la jullee. Moom nag mu profité ci mbir mi di sàkku ci njiitu réew mi mu fexe ñu respecté constitution bi. Képp koo xam ne tam citoyen nga, say wareef ak say yelleef ñu bañ cee fell lenn, ndax moom lañ teg ci bopp réew mi. Mansour Faye, yéen a ngi fàttaliku jéem na génn ñaari yoon jël roplaan, waaye ñu mujjee ko gàntal. Moom nag nee na bi yoon kenn du ci mën dara, dina wayaase ni ko yoon santaane, waaye kenn du ko mën a téye. Ñu déglu ko kàddu yu mu dénk suy nattango ba ca Ndar, Babacar Niang.
Fi nga xam bu camion bi rombee fa ngay mën a yóbbu sa mbalit, waaye loolu daanaka 10,000 ci ay bag yu ñu am la. Du loolu kese, am na yeneen matériel yoo xam ne mi ngi ñëw, ndax dañoo bëgg rek fépp fu nga xamante ne ñu ngi fay xaar ci 500 communes yi ak 53 yi ñu mën faa teew wax na ni que ñu ngi nii pour mën a jëmmal décentralisation bi ak taxawaay bi nga xam moom la ñu am ci réew mi. Korité bokkul ak tabaski. Li ngay gën a am mooy mbalit mi jóge ci yére yi, muy Emballage yeeg yooyu, te yooyu taxu koo diis trop. Waaye incha Allahu rabbi, lu mu ci mën a doon daal, dinañ ko def ni mu waree. Foofu sax la ñuy woo Sénégalais pour ñu mën a dem ci économie circulaire ak industrialisation bu baax. Il faut que commerçant yi tàmbali nañ ko, lu mel ni Colobane, gis nañ ko, ñu commencé am seen i poubelle bopp di ko ber, ndax mbalit moom loo ko gën a mën a seetantal rek, ci lay gën a mën a amee njariñ ci économie bi ñu ciy war a mën a def.
Jégalu bu baax a baax, kàddu Mansour Faye la ñu doon xaar, ñu jox ñu Khalifa Ababacar Sarr mi nga xam ne moo jiite SONAGED. SONAGED di kuréel gi yëngatu ci anu mbalit mi ci biir réew mi. Démb mu doon nemmeeku liggéey bi nga xam ne moom la ñu amal ngir korité bi. Xam nañu mbalit dafay bëri, ngir mu bañ a yàq dëkk bi, indi askan wi jafe-jafe. Kon Khalifa Ababacar Sarr doon nemmeeku liggéeyu agent yi naka démb ci diwaanu Ndakaaru. Ñu dikkaat ci korité bi, Thierno Diop, ak kàddu yi nga xam ne dégg nañ ko ci Bougane Gueye Dany, dégg ko également ci Mansour Faye, maire bu Ndar. Lépp tamit mbirum actualité la te mi ngi aju tam ci tabaski bi, korité bi, waaye dafa soxal tam dundinu askan wi.
Waaw, président Bougane Gueye Dany dafa wax wax bu am solo. Mu ne nañu moytu ci crise économique bu tar ñu andi crise politique. Te bu ñu introsé taarix, Pierre Simon Faye, gis nga à chaque fois que Sénégal mu am coow lu tar rek, mai 68 day tombé benn crise économique. Boobu la ñuy commencé am les balbutiements ci la doon après crise u gerte gi ak yeneen facteur ba am kii Pierre Simon Faye. Donc ñaari facteur lay ànd ak. Autant dafay am benn crise économique. Xam nga normalement bu crise économique amee, da ngay am impression ne nit ñi waruñu ànd nguur gi normalement. Donc ki jiite nit ñi waru leen jiite kay, parce que nit ñi amuñu satisfaction. Mais dafay toll ne nguur gu am doole. Senghor, 5 ans avant, da defoon benn constitution bees depuis 1963, di buur di buumi. Donc crise bi ngi commencé am ci gerte gi ak yenn facteur. Ba pare moom doole yëpp mu concentré ko. Mais muus boo ko dàqee ba amul fu mu tourné, day mujj wëlbatiku song la. Loolu andi mai 68. Mais heureusement Senghor am na intelligence nag. Après mu desserrer l'étau, ubbi ay waxtaan, def ay série mesures, créer club nation et développement, andi multipartisme limité, ba jàmm na ñooy. Après mu dem jox nguur gi Abdou Diouf. Boo jëlee deux, damay tëb Abdou Diouf parce que wax naa socialiste yi rek. 88 am na nu, mais boo demee tamit 1994, voilà, ñu ñëwaat foofu ci Abdou Diouf 1994. Xam nga avant les événements du 16 février, amoon na fi grève syndicat yi bu mag a mag a mag ci jamonoy dévaluation franc CFA la. Les contre-coups néfastes socio-économiques des politiques d'ajustement structurel. Donc ba tey waa PS ñi ngi am pourtant seen majorité de, mais jamonoy réew mi yëngatu ba événement 16 février malheureusement mu am. Mais après Abdou Diouf, at ba ca topp mu am xelu def gouvernement de majorité présidentielle élargie en 95, boo ci Ablaye Wade maanaam mi ngi waxtaan. Def ay série de mesures ba andi général Lamine Cissé, ay ONEL ak yooyu yëpp. 23 juin 2011, li ñuy wax affaire ticket président Ablaye Wade bi yëpp, mais lame de fond bi, ku nekk xam nga ne Pierre Simon Faye boobu courant bi doon coupé la. Comme ni ñu jugee ci Korité bi, tailleur yi li ñu waroon gis gisuñ ci seen bopp parce que courant baa ngi coupé, liggéeyu ak yeneen ouvriers yi ak en tout cas économie bi doxul ndax courant bi. Loolu moo gën a exacerbé. Te boobu pourtant Ablaye Wade tam majorité la amoon de. Pierre Simon Faye tiitalu ma Sénégalais, mais il faut ñu koy fàttali. Del xool coow yi fi am ni yëpp depuis 2010 ci continent Afrique. Hosni Moubarak bi muy daanu 2010, ay coup d'état, c'était des régimes militaires, Ben Ali, ay Kadhafi. Mais ñoo ñëpp souvent quand ils sortaient d'élection, il était élu à des scores soviétiques, ay 90 % la ñuy am, ba ci Blaise Compaoré qui comment entama, c'est avec lui que s'entama li ñu naan le printemps africain, parce que jugee nañ ci printemps arabe. Maanaam suñu réew yi nii dafa fragile tey parce que pauvreté bi, à cause des politiques yi ñuy appliqué depuis lors, dafa egg ci ay plafond boo xam ne ci endettement ak lépp loo jël benn critère boo xam ne daal nit ñi mënatuñu nooy. Léegi foofu noonu démocratie rek pour mu am benn respiration moom moo la mën a arranger nga teg démocratie. Léegi nag moo tax ñu koy ñaan nguur gi, comme yéen ay ndaw ngeen, yeneen ndaw ndongul leen, ngeen am benn leadership. Je crois que yéen waru leen def erreur bi Abdou Diouf def wala Senghor wala président Ablaye Wade. Il faut vraiment ngeen jublu ci moderniser suñu démocratie bi. Te démocratie rek, Pierre Simon Faye, bu ñu koy wax la séparation des pouvoirs la. Ma ñëwaat ci affaire topp yi ñuy def comme Kaaw Mansour Faye. Waxuñu kenn bul topp sàcc yi, parce que man loolu je réitère fii, nguur gi fi jógee ak yi ko jiitu am na ay sàcc, am na ay tuuxi duuna, am na corruption. Mais kumba am ndey ak kumba amul ndey la ñuy bañ. Làq doom, dóor doom. Am na sàcc yoo xam ne nii man nañ ma campagne élection législative, ma làq leen seen mbir, kenn du ko wax. Mais ñi nga xam ne nii mënu ma leen débaucher, ma créer leen problème parce que neexuñu ma tout simplement. Mais foofu amatul justice, parce que la justice, c'est le fait de maintenir les balances égales pour tous.
Quand les balances ne sont plus égales pour tous, on ne peut plus parler de justice foofu noonu. Affaire yaa ma neex la. Léegi yaa ma neex nag bu continuer te moomoon nit ñi baadool du wax moromam jugal ma toog. Les mêmes causes vont produire les mêmes effets suivant un prédéterminisme des faits. Loolu amul sax wax. Léegi nag nañu jël seen responsabilité ba ci loi amnistie bi, mais teg leen ko ci suuf. C'est typique d'une justice du double standard. Nañu àtte ñiy bàyyi ñi. Le ministre Abdourahmane Diouf tal waroon tal université yi tey maan ay ciblage, mais ban ciblage? Te pourtant ko jàng droit la. Sama grand frère Abdourahmane, xam nga li nga wax tegoo ko fenn. Léegi nag magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko. Bàyyi leen seen caaxaan yi, teg leen ko ci suuf. Bàyyi leen magistrat yi nga xam ne dañoo jàng yoon, ñu doxal yoon. Ba leen joxee rek seen liberté, ñoom xam nañ ni ñuy def. Voilà, Pierre Simon Faye, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf Thierno Diop.
Voilà.
Ba suba ak jàmm.
Waaw, ba suba ak jàmm, incha Allah.
Ñu yendu jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Nuyu waa Malika yëpp.
Merci, incha Allah. Waaw, di leen ziare bu baax a baax.
Jërëjëf. Li ci des wàllu tàggat yaram lay doon ak Sénégal mi nga xam ne tey lay dugg ci Coupe d'Afrique des Nations bu football bi ñu jagleel gone yi yées 17 at. Compétition baa nga amee ca Maroc. Fàttali rek ne Sénégal moo téye raay ji ci jamono ji. La ko yóbbu Maroc nag mooy mu indiwaat coupe bi fii ci biir réew mi tax.